Aujourd'hui c'est Korité mbër ci Dacia lañ ñëw seet si ko pour xool naka la dundee Korité bi. Oui, avant tout d'abord ñu ngi nuyu internetu Saloum Actu TV. Sama gars yi, Daasa ngi, ñu ngi lay siyaar. Daas, naka mo ci loo nekk? Baale bu jàmm, baal ñu àq, Yàlla nañ Yàlla boole baal, fekkee ko ay déwén. Waaw, sama gars yi, nu ngeen di def ak Daas?
Waxal déwénati.
Nu ngeen koy nuyoo?
Fekkel déwén ci.
Nu ngeen koy nuyoo?
Fekkel déwén ci at mi ñëwal galas. Waay waay, déwénati. Xoolal, fekkee déwén ci at mi.
Fekkee déwén ci at mi.
Xoolal, laaj leen ma ku may seet si.
Koy seet si?
Ey das Yàlla nuy seet si.
Nga ne?
Mu bëgg yaayam, yërëmi rakam. Way la maa ko mën.
Nga ne wa?
Xamul géwël, xamul géer. Ñëpp lay teral.
Waaw waaw.
Ey das yaa neexul leenam.
Waaw, walaay nekk bañu ko.
Samp yoo jaxaay. Bu bëree dafay daan. Bu jàppee dafay daan. Li la Yàlla dogal.
Waaw waaw.
Saba Yande, Baba Yande ak Baba Rajax. La déggen ca déggen ni la rajaxee ta fajar. Toj na fii ne na tasaaroo fii ne na rajax Moo tax yaa neexul leenam.
Waaw waaw. Waaw, walaay nekk.
Saliou ma waay.
Waaw waaw.
Vie mboccu laay wayal taalibe Serigne Saliou baa ngi noonu.
Waaw waaw.
Li xaadatil ko joori wal ma Saliou.
Hey Baye Sall.
Mi tey wal jas bi wa inni Saliou.
Waxal Baye Sall.
Asiya sa mbax ji dama yéem. Ba mel ni élection. Réseau département commune. Ñëpp ko votel. Xoolal internet, Facebook, YouTube, yaa ngi koy lëmbe.
Ah.
Partagé leen connexion yi.
Xam nga lu ma neex ci Dacia.
Ñëwal lu la neex ci moom.
Xam nga lu ma neex ci Dacia.
Galas, lu la neex ci moom.
Dacia, xoolal, mandu na, taba na, bari xam-xam, nangoo liggéey, ndey de liggéey, lu mu am jommu ko. Taalibe Serigne Saliou Mbacké, wala maa ko man. Xoolal ne ko ba Bamba naan awma doom.
E Saliou taxul.
Ba Bamba naan awma doom.
Waay waay, Saliou taxul.
Dacia, maa yërëm ku la bañ.
Waaw waaw.
Du ngelaw bu subaa ca ngoon.
Waaw waaw. Waa sama gaay, ni ngeen nuyoo Dacia neex na.
Lu ma
Waa su ko defee Dacia dañ lay jox nga nuyoo rek. Di la ziar nag.
Di wax auzu billaahi mina seytaani rajiim.
Ah.
Di nuyu gaa yëpp, di baal ñëpp àq, di leen bàyyi ñëpp àq, waaw, di baal ñëpp àq encore, waaw, di nuyu waa Jaxaay kulukum, waaw, Jaxaay lépp nag.
C'est vrai.
Jaxaay moom 11 B, 12 B ba unité 19, 21, ñëpp maa leen ziar, di leen nuyu, di leen baal àq nag, waaw, si koor gi, ci korité bi lépp. Yeah.
Oui, ñu nit baal nañ la. Di la laaj nag Dacia, naka nga dundee koor gi? Avant dara xew, noo ko dundee? Parce que dégg naa ne mbër yi moom ñiy woor bëriwul.
Non, mbëri na dañuy woor de.
Ah.
Mbëri dañuy woor de.
Dañuy woor.
Yeah.
Ah, waa kër gaa ngi ree de, est-ce que mbër yi dinaa laaj de.
Dañuy woor de.
Ah, yéen a ngi woor.
Yeah.
Mais à part ça, sinon?
Waaye sant Yàlla, alhamdulilah.
Est-ce que koor gi yéen a ngi doon entraîné?
Waaw, ma koor gi moom guddi gi lañuy entraînement quoi.
Ah, guddi gi ngeen di entraînement.
Waaw, bëccëg ngeen nelaw yee.
Bëccëg bi ngeen nelaw. Oui, c'est vrai.
Yeah.
Mais lépp jàmm daal.
Waaye sant Yàlla, alhamdulilah.
Di la wax tamit instant bii nii, lan ngay wax waa Jaxaay? Waa Jaxaay, lan nga leen wax? Parce que dégg naa ne Jaxaay yaa ko moom.
Ah. Yeah.
Yow ak say maga fi nekk, yow ak say rakk, mais ni nga ko téyee, gëm naa ne daal ñëpp ngi lay xaar, te dégg naa tamit am nga combat, yaa ngi koy waajal.
Aha. Oui.
Yàlla nañ si Yàlla yóbboog bisimilahi rahmaani rahim.
Oui.
Léegi yow nan nga koy waajalee ak naka ngay ñaaxee tamit waa Jaxaay?
Non. Non, Jaxaay li ñu leen ñaaxee rek, dañ leen doole njukkal. Dañuy xaar doole njukkal si bés ba. Yàlla may nañu combat. Waaw, ñaan Yàlla, Yàlla may ndam.
Amiin.
Combat bi nag combat Jaxaay la. Du combat feneen, combat Jaxaay la.
Dëgg la.
Doomu Jaxaay xewle. Ñu ñaan Yàlla bés ba ñëw. Dem daan waa ji féete ko fii, incha allah, te day am.
Waaw.
Incha allah.
Ah, amiin, ñu ngi koy ñaan Yàlla parce que Jaxaay moom, te dégg naa ne am na benn mouvement bu fi génn bu tudd Jaxaay 100%, te mouvement boobu dégg naa ñëpp a ngi ci sa ginnaaw. Léegi yow laka ngay wax sax waa mouvement boobu, laka nga leen di yóbbante? Ban yóbbante nga leen di jox?
Ne 100 % Jaxaay.
Waaw.
100% Jaxaay ñoom symbole si dëkk bi. Ndax ñoom dañoo yor puso di nas. Xeebuñ kenn, xeebuñ mag, xeebuñ xale, xeebuñ góor, xeebuñ jigéen, di leen ñaanal ca kaw ca kanam. Xam naa daal gaa dañ koy yéex a organiser 100% Jaxaay.
C'est vrai.
Yeah.
Mais noonu lay demee. Léegi il faut ñu dugg ci biir laaj waa kër gi ba xam Dacia nan lay wooree ak est-ce que mu ngi doon woor.
Waaw, Dacia nan lay woore? Dina woor wala wóoru? Dégg naa mbër du woor de.
Allez-y. Noonu lay demee. Mais Dacia mooy jiitu bu
Naka la doon woore?
Ah, comme nit ñi rek.
heure dog di jot, est-ce que dina def ni mbër yi di def, dugg ci waañ wi jaxase lépp?
Non, def noonu nag.
Ah, du def noonu.
Mbër bu civilisé la nag.
Ah, bu civilisé la.
Waaw, day toog jël temps ñu defal ko lépp.
Ah, yaa ngi koy faral de.
Non, noonu la mel.
Ah, noonu la mel. Waaw, kon loolu leer na. Mais Daas, kaay toog ñu am tuuti waxtaan ak yow rek. Parce que tey waa télé ñoo la seet si Saloum Actu TV. Ñoom ñoo fi ñëw tey seet si la di la wax comme Yàlla def na génn nañ ci koor gi ak jàmm te yaa ngi jëm ci combat. Léegi nan ngay waajalee quoi, dañ la koy dellu di la ko laajaat.
Mais comme ni ñu waajalee yeneen combat yi rek. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla may si ndam. Te incha Allah bii moom daa nekk combat bu ñu fonk, ndax moo nekk suñu premier grand combat. Te mën naa ne Jaxaay c'est la première fois mbër di fi génne grand combat. Di leen ñaan ñu mobiliser, ndax amuñ lenn lu dul Jaxaay. Waaw, te xam naa ne dañuy dund làmb, te incha Allah suñ mobiliser dañ ma recherche si kaw rek suuf, man mën naa ko gérer. Te incha Allah Yàlla nañu may ndam incha Allah.
Incha Allahu rabbi. Li ma lay fàttali rek mooy est-ce que xam nga ci combat bi nga jëm, parce que Filikis lañ wax, te Filikis nee nañ mbër bu mag la, te mbër bu mag day dese ngeleju, mais am naa yaakaar ne jaaxaluñu daal, man loolu laay wax wala.
Mais bi nga ne xale mag rek daa jeexal wax ji quoi, moom na xaar, am na lu koy xaar.
Am na lu koy xaar. Waaw, kon coow di jëf, Yàlla baax na. Kon nag ñu ngi lay ñaanal yow it, di la wax di courage, di la wax fekke déwén, parce que ku gentil nga. Biñ la ko expliquer rek tegoo ci benn baat, da ngaa waroon a dafa am sax fooy dem, mais da ngaa toog xaar ñu ba ñuy ñëw. Ñu ngi lay sant di la gërëm, di la wax ne waa Saloum Actu TV ñoo la seet si woon di def ak yow korité mbër. Kontaan nañ ci yow nag. Léegi looy tàggoo ak looy wax waa télé bi Saloum Actu TV?
Waaw, Saloum Actu TV ci kanam rek.
Ci kanam, ah.
Waaw, ñaanal ñu toog ba fi ñoom TFM nekk, ñoom Walfadjri ñu romb leen. Si barke Sëñ Tuubaa.
Amiin, amiin.
Waaw, di jox waa Jaxaay rendez-vous rek. Waaw, date bi génne rek dinañ ko tasaare ñëpp.
Amul benn problème.
Ku màgg fay, ku màgg fay, ku màgg fay.
Waaw waaw.
Soo màggee gërëm sa ndey mbaa nga xalab.
Jëlal.
Daasiya dafa màgg gërëm ndeyam ne du xalab. Xam nga lu ma neex ci Daasiya? Su bëree mu neex, bu solo mu neex. Lii la Yàlla dogal. Séeréer baa ngi nii. Daasiya ku la xamul. Xoolal dama ko toog.
Waaw waaw.
War naa ne danga xew.
Nga.